Salaamaaleykum, nii nañ leen ziar leen di leen bëggee bu baax a baax. Li ma gën a neex ci sortie ñetti procureur yi démb, muy procureur général Mbacké Fall près de la cour d'appel, procureur de la République près du tribunal hors classe de Dakar, ak procureur pôle financier bi di procureur Abdoulaye Sylla. Li ma gën a neex ci seen sortie bi démb mooy benn, leeral nañ pour manipulateurs yi ak les opposants milliardaires et les opposants aigris seen manipulation yi nga xam ne moom lañ nekkee ci dëkk bi, di fay ay chroniqueur, ay boy yu amul métier, des chômeurs ñoo xam ne jànguñ, mën ak ñoo yam, xamuñ dara ci lu ñuy wax, ñuy wër di def manipulation, di saaga nit ñi, ñu leen di fayal ay appartement, di leen utal ay oto, di leen utal ay billets d'avion, ñuy dem Paris di dajeek ñoom foofu. Donc ñoom bu ñu génnee wax rek, dinañ arrêter manipulation bi nga xam ne ñooñu moom la ñuy def, parce que ñooñu dañuy sos rek di wax. Dafa am ñu leen yebal pour ñuy sos, di kàcci, di fen. Loolu mooy seen métier. Métier bi gën a bon ci métier nag mooy métier boo xam ne da ngay fen mu lay fay. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ñun daal ñaan nañ Yàlla lu ñuy jox suñu njaboot mu nekk loo xam ne lu leew lay doon, dañ koy ñaq sonn ci lool, ñëw dundalee ko suñu njaboot ndax mu barke. Parce que Yàlla dafa wax ci Alxuraan mu ne: inna allazina yakuluuna amwaalal yataama zulman innama yakuluuna fi butunihim naaran wa sa yaslawna sa'iran. Te dama jàpp ne Sénégalais yi ay jirim lañ, parce que dafa am nguur gu fi nekkoon di jaay doole, xaaj réew mi, def ko ñaari réew, créer benn état parallèle boo xam ne mooy état wu ñu ànd ak Macky Sall, di def lu leen neex, di wax lu leen neex, di sàcc, di rey, di toroxal ay nit. Justice du leen mos a oo. Ñu ànd ak seen ay juge ak seen ay procureur, am seen justice su bopp ak seen lépp, ba pare nag di acharné wu ci la majorité des Sénégalais yi nga xam ne Ousmane Sonko lañ bëgg ànd ak moom. Ñu ne leen yéen dañ leen di persécuter, ba pare nag Ousmane Sonko du fi faloo. Léegi la beneen bi ma gën a neex nag ci sortie procureur yi mooy maanaam gars yi da nga leen di xool rek xam ne ñii ay nit ñu sell lañ, ay nit ñu yiw lañ. Seen kanam yi sax maanaam dafa am leer, mu wóor na ñii ay magistrats lañ yoo xam ne ils sont intègres quoi et incorruptibles. Ñooñu le président Bassirou Diomaye Faye tànn ci Conseil supérieur de la magistrature ak ministre Ousmane Diagne, teg leen ñu nekk ci boppu cours et tribunaux yi. Te defe naa ne ku leen xool xam ne ñii ay nit ñu jub lañ, uteeg procureur Macky Sall yi fi nekkoon di persécuter nit ñi, di sosal nit ñi, di kàccal nit ñi, di tuumaal nit ñi loo xam ne dara du ci dëgg, loo xam ne dañ leen ko doon sant ngir ñu mën a anéantir Ousmane Sonko ak waa Pastef, teg ko nag ci ay sos ak lu nekkul dëgg, di tiital askan wi. Heureusement askan wi ñoom mësuñoo wax lu askan wi gëm. Lépp lu ñu doon wax rek askan wi dañuy jàpp ne ñii dañuy kàcc. Beneen bi mooy procureur u Macky Sall yooyu ba tey ñoom suñu génnaan di def conférence de presse, xam nga lan lañ daan wax? Dañ daan tuumaal ay nit, di leen jiiñ ay rebelle, di leen jiiñ ay forces spéciales, ay forces occultes, ay terroristes. Te loolu ñëpp xam nañ ne du dëgg. Donc ñoom au lieu que ñu génn leeralal Sénégalais yi njaaxum yi nga xamante ni ñoom moom la ñuy def ci alalu Sénégalais yi, di ko sàcc, am ay corps de contrôle yu leen épinglé ne ñoom ay sàcc lañ, Macky Sall teg ci kuddam. Au lieu que ñu génn wax askan wi ñooñu xaalis bi ñu sàcc dinañ def le tout pour récupérer waat ko, delloo ko askan wi, mais ñoom dañu daan génn di sos, di jiiñ ay doomi sénégalais ay rebelle. Maa ngi fàttaliku Amadou Diouf bi mu doon wax naan Ousmane Kabiline Diatta rebelle la, naan waa ji dafa aay, waaw, dafa xarañ ci ni ñuy attaqué, ni ñuy rayee nit. Te waa ji ndeysaan, xoolal waa ji innocent bu mag la, dafa ñëwoon Dakar di jënd si xar quoi, ñu jël ko, jàpp ko, tooñ ko, tëj ko ci kaso bi. Maanaam gis nga àq ñu doon tuumaal di leen tëj ay ñoom maire Amy Dia, ñu naan ay force spéciale. Moo tax keroog défilé bi, man bi ma gisee force spéciale yi dama ne kon ñii ñooy waa ñoom maire Amy Dia. Donc ñi yab nañ ñu ah. Ki nga xam ne mooy Abdou Karim Diop moom def na conférence de presse mais Ousmane Sonko lay chargé quoi, maanaam Ousmane Sonko dafa sàcc téléphone quoi. Non, ñuy Macky Sall da leen ne toroxal, ridiculiser leen ngir alal.
Xoolal Maham Diallo, juge d'instruction boo xam ne yow dañu laa recruter sur la base de Neddo ko Bandum. Yow dossier bi ñu la jox, dossier boobu leer na ba pare, leer na ca Ndeye Khady Ndiaye, leer ci Mama Ba, leer ci Alfousseynou Gueye di gynécologue bi, leer ci capitaine Touré, leer ci audio yi nga xam ne MC Niass moom la la indiloon. Macky Sall na leen coûte que coûte kii da nga koy yóbbu chambre criminelle, parce que il faut que ma wan Sénégal yi ne Ousmane Sonko criminel la, te Ousmane Sonko du criminel. Maham Diallo loolu la def. Mamadou Seck moom koo ko indil mu jàppul tëj, di tëj rek ay milliers de personnes, mu tëj leen ba pare tëdd di nelaw. Man damaa foog ne daf doon drogué wu avant muy nelaw. Déjà ñooñu procureur u Macky Sall yooyu ak juge u Macky Sall yooyu, ñooñu ñoo taal Sénégal, yàq Sénégal. Xoolal ñuy ñëw ak responsabilité, ay nit yuy sàcc xaalis. Am na ci ñu bëri ñoo xam ne démb dañ daan saaga Ousmane Sonko, te pourtant bu leen neexoon ñu fay wante, mais ñoom wane nañ ne ñoom justice bi seen yoon nekku ci. Juge yi dañuy àtte ak seen ultime conviction. Procureur bi mu defee li mu war a def ci fonds Covid 19 bi ñu ko sàcc, mais bi mu leen joxee juge d'instruction yi, juge d'instruction yi dañoo nangu li ñu consigné ci ay xaalis ba pare bàyyi leen ñu dem. Xam nga tey nga jël ay nit di leen tëj ci kaso, di entassé ay nit, ah, ak situation carcérale Sénégal nu mu demee. Mais nit ki sàcc na sa xaalis kañ, mais nga fexeel yow ba nangu sa xaalis nga bàyyi ko mu dem. Mais imagine leen xeesalkat boobu noonu bokk ci, te des fois ñu koy woowee borom ñaari tur yi, nga xam ne fii la nekkoon di saaga Ousmane Sonko, di saaga sëñ Habib Sy, ku nekk mu saaga la. Tey jii bu neexoon gars yi ñu jaay ko doole tëj ko ci kaso bi, parce que 73 millions lañ ko jox, mu dem dajale ji ay kayit ñëw indi. Maa ngi dégg sax sëñ Cheikh Bara Ndiaye di ko tooñ naan moom dafa foogoon ne waa ji moom imprimerie Tandian quoi bi nekk Yoff ak kayitam yu bëri. Xam nga waa jooju noonu ku ko gën a yées, ku ko gën a bon amul. Moom daal moom nee na ci ay saaga nit, ay xaste, wax ju ñaaw, moom ci lay dundee. Ñu jël l'argent du contribuable sénégalais di ko ko fayee. Maanaam gis nga Macky Sall dafa suufeel Sénégal, maanaam ñi am valeur ñëpp Macky Sall soxlawu leen. Macky ay nit ñu xeebu, ay nit ñoo xam ne tekkiwuñ dara, ñoom la soxla woon. Ay sagaru nit, ay saagakatu ndey, ay jigéen ñoo xam ne elles sont pas de bonnes mœurs, ay sàcc, ñooñu la amaloon affaire quoi. Moom ñooñu la soxla woon. Xam nga Yàlla dafa wax ci Alxuraan mu ne innal muluka iza daqalu xaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla. Mu ne nguur gu bon bu duggee ci dëkk day yàq dëkk ba. Lu muy def mooy ñi nga xamante ni mooy ñoo gën a tedd ci dëkk ba, comme ay ñoom Ousmane Sonko, ñoom Diomaye ak nit ñu baax ñi nga xam ne dañoo am ay valeur di bañ, ñooñu lay jël toroxal leen bañ na tot, ba pare nag promouvoir la médiocrité. Ñu gën a yées ci dëkk ba, ñooñu lay yëkkati ba ca kaw ne yéen yéen a baax. Mu jël daal mbaax def ko exception, jël bon def ko règle. C'est ça qu'il dirigeait notre pays, Macky Sall. Moo tax gis nga Macky mënul am mujj gu rafet, parce que Macky booy calculer tooñ yi mu tooñ Sénégalais yi, maanaam da nga naan kii li mu gàddu ci ay bàkkaar moo ko ay nitam, fan lañ koy attanee? Man xoola Antoine Diome, un jeune magistrat amoon avenir, topp Macky Sall politicien bi, mu koy def loolu bon, di wax lu bon, di tuumaal nit ñi ay attentat, di sóob, di sos loo xam ne dara du ci dëgg. Biisu Yaraax bi ñoom ñoo nekk ci gannaaw. Ah, université sax man ba tey wóoluwuma leen ci ne est-ce que nekkul ñoom ñoo ko taal, wóoluwuma leen ci ba tey. Ah, di yow Sénégal, li gën a garaaw mooy yow sénégalais yi bëgg benn nit, yow nga ne majorité sénégalaise bi yéen ki ngeen bëgg dama leen koy xañ quoi. Mais loolu naka la ko nit mën a defee di tëdd di nelaw? Man loolu moo gën a garaaw ak ay xale yu ñu jël rey leen, ñii ñu leen di torturer. Ismaïla Madior Fall moom nekk un éminent professeur, ñëpp respecté ko, mu jàngal ay magistrats yu bëri, jàngal ñoo xam ne ay homme de droit lañ, ay juriste. Gars yi def ko référence ne dañ doon yàkkamti kuuram parce que ni mu doon tojee. Waajooju Macky Sall ñëw yàq ko ba mu yàqatoo. Ndax lan? Ndax bànneexu bakkanam. Maanaam ñoom bànneexu bakkanu Macky Sall lañ topp ñoom ak ay poste ministériel, ay poste ministériel, Ay privilège, avantage ba yàq seen àdduna. Fu mu nekk nii tekkeetuñ dara Sénégal. Te Macky dem na bàyyi leen fi. Xam naa sax du leen au téléphone, lijjanteetu leen sax. Lan moo ko jar? Xool Aïssata Tall Sall, une femme boo xam ne elle était respectée, ñëpp bëgg ko. Am na ay ñoo xam ne nekk nañ avocat, ay jigéen yoo xam ne Aïssata Tall Sall moo tax ñu doon rêver pour nekk avocat, parce que bu daan def plaidoirie nu mu ko daan defee, yàq na boppam. Kon daal lii lañ amoon lu ñu doon résumé ci sortie procureur yi. Képp ku sàcc nañ la jàpp, nangu alal ji. Soo joxewul alal ji, ñu tëj la ci kaso bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.